Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte saa su ne ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen. Xam ngeen ni tey ñi ngi ci dëkk bu sell boo xamante ni moom la ñuy woowee Cambérène. Cambérène nag, boo ko tuddee sa xel dem ci Seydina Issa Ruhullahi mi nga xamante ni moo sos dëkk bi, waaye tamit ki nga xamante ni moom lañ fekk fii ci kër gi muy Ibou Seyni Thiaw Laye, di sët ci moom, di doom ci ki nga xamante ni mooy Baye Ablaye Thiaw Laye. Nu fas yéene ànd ak moom waxtaan ci actualité, waaye waxtaan ak moom ci bis bi nga xamante ni moom la maamam ju baax jooju woote woon ni aji bu dayal la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Sénégal 7.
Sama soppe, maa ngi lay nuyu di ànd ak Sénégal 7. Bataaxal bi gën ci bataaxal yi set mooy na sa mbir set, yàlla seen mbir gën a set. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, ku ni Sénégal ni xalif généraux yi. Muy nuyu sama baay bii ci kër gi, Pape Doudou Makhtar, yàlla bàyyi ko fi moom njabootu Baye lay di ñaan sëñ Mountakha Bachirou mook njabootu Cheikhul Khadim, sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour ak njabootu Seydi Hadji Malick, Cheikh Mahi Niass, njabootu Cheikh Ibrahima Niass ak waa jàng bi, di nuyu Sénégal gépp. Yàlla def fi jàmm, lu dul jàmm jàmm ak gën, yàlla na ma yàlla may jàmm.
Jërëjëf Baye Ousseynou, Baye Ibou Seyni Thiaw Laye, di la béggee bu baax ci nuyoo bu am solo bi nga def. Waaye tamit nu dugg ci waxtaan wi, mooy woote bi nga xamante ni sa maam ju baax ja woote woon na ko, nu koy màggal ni ki tey ak suba, muy woote gi mu woote ni aji bu daa yàlla yaa maxsharal jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Wax jooju nag doon loo xamante ni ñi ko dégg ñëpp barewul, ñu bare yenn saa yi nga dégg ay polémique, ñu bare sax dañuy faral di wax ni dafa wax ni rek ndawal yàlla la, ñëw leen wuy si woote bi, yàlla moo ma yónni ci yéen ngir ngeen woote. Ñii ni dafa wax ni moom mooy rasulullahi. Lan nga ma mën a wax ci clair, ci lu clair loo xamante ni dina leer ci boppu sénégalais yi ni déglu ak mbokku taalibe yi ci woote bi nga xamante ni moom la ñuy waajal màggal te bàyyi laay woote ko?
Xam nga, nit ku dul gëm, bëggul gëm, du gëm ba dinay tukki. Yàlla sax bi mu nee xul wallaahu axad, yéefar yi dañ ne ko doo kenn, am nga jabar, am nga doom, noonu leen ko tontoo. Xam nga kon kenn amul maxaama, kenn du la weddi. Mais 124 000 prophètes yëpp, ñëpp weddi nañ leen. Wa in kazabuuka min qablik, yàlla ne woon na yonent bi ñi la jiitoon weddi nañ leen. Kon gis nga weddi googu ñuy wax léegi, ñoom nañu xool ndax avancé na am avancé wul. Nañu xool fi bàyyi lay tëdd ni yàlla ma yónni, génn àddina ba fi may wax yow amul photo. Nit ñi ñooy juum sax naan maam Seydi borom kaala gu noir et blanc bi, naan Seydina Limaamu du Seydina Limaamu, mooy taaw Seydina Limaamu, sama baay di taawam. Moom mii ni woon yàlla may na moo tëdd ca tefes su Joof ga di mën a démb mën a tey. Kon wedd yooyu jàpp naa ni sonnal seen bopp la rek. Te nag ku bëggul gëm doo mos a gëm bi àddina tukki, ku bëggul xam doo ma mos a xam. Te wax ak ku soxor wala ku xolam tëju, yàlla moo ne xatama la ala xuluubihim, dafa am ñoo maa tëj seen xol. Wax ak ka nga xam ne du bëgg a gëm, soxlawu la, du ngeen mos a am solution. À chaque fois dama koy wax, Seexul Xaddim wax dafa wax benn wax ju rëy, dafa ne ku yàlla bind sakru mi ngi sama loxo, ma téye simaamal wara asri la dalaay féete. Xam nga loolu soo ko tegee ci dimension dégg-dégg da ngay weddi te billaahi walaay li sëñ Bamba moo wax loolu am. Kon bàyyi laay bi mu woote ba am 145, ah wax dëgg yàlla nag, ku ni du dëgg loolu moom yow la concerné. Mais yàlla def na li ñuy def ba pare te mi ngi gën a avancé, te wedd gi bu saxee di nga dem bàyyi ko fi, dëgg gi doon dëgg ba àddina tukki. Bàyyi laay nee na mën a démb mën a tey, maa waxoon maa ñëw, yal na ko yàlla fayal.
145e appel la ñu wax, édition la ñuy wax, ndax 145e bi moom bi mu ko wootee la ko tàmbali màggalal boppam, wala ci ginnaawam la ñu tàmbali màggal li nga xamante ni mooy woote bi?
Mi ngi mel ni màggalu Touba, dañ daan màggal ba ci 11h ñëpp ñibbi jamono Sëñ Fallou. Waaye après Sëñ Fallou, Sëñ Abdou Lahad toog. Bi Sëñ Abdou Lahad toogee, sama waajur man journaliste bu ñu doon wax ëllu bu newoon rajo Dakar, su màggal gi defee comme ni nga ma def, mu dëpp ko rajo bi, mu naan màggalu Touba mbubam liir la. Mu ne mbubam liir kat at mu jot day yokk, mooy màggal gii. Xam nga dof dof weesuwul màggal bu jotee ñaata oto ñooy riir jëm Touba, ñëw ñëpp kenn di leen mën a nax, mënul nekk. Am déet? Bu Tiwaawan jotee 100 nit ñoo fiy jóge jëm Tiwaawan, ñoo ñu 100 nit kenn mënu leen nax. Kon gis nga li bàyyi laay waxoon du sama soppe dëgg la, waxam ji du dañ ba àddina tukki. Te it 145e anniversaire boobu dëgg wax nga dëgg de, sama baay bu naan Baye Seydi Thiaw moo tax maa ngi koy wax président démb, maa leen koy wax président de la république, nanu moytu di wax ñun Ndakaaru leen dëkk. Bàyyi laay fii la wootee ci tefesu géej gële. Sama baay moo jël Parcelles Assainies unité 1 ba 26, 364 hectares.
Ku ne xam nga ni 364 hectares, unité 1 bi 26, c'est de l'argent, xaalis la bu dul jeex. Benn benn parcelle bi rek ay milliards. Mais sama pap Seydi Thiaw moo jël may ko Senghor, boobu Grand Médine moo doon inondé. Kon ku wax ñun bokk ci réew mi, da ngay wax lu la neex na. Kenn du toog ci kaw yàpp nag naan der baaxul, kenn du toog ci kaw der naan yàpp baaxul. Nga xool technopole bi, nga xool suma baay moo ko jël maye ko. Kon Baye Seydi Thiaw moo toog, bi mu toogee mu créé siyaar bi. Bi ziar bi jeexee, sama pap moo ko créé. Bi ziar bi jeexee, Baye Seydi Thiaw moo créé appel. Appel mooy uy si leen, mooy daawa, muy uy si leen moo am fii Yoff.
Loolu ban année la?
Yàgg na, tey mi ngi am 100 boobu ñun ay xale fàtte nañ, xam naa. Mais li wóor te wóor, 145e anniversaire du ay caaxaan. Ba pare li gën a garaaw, sama soppi seetlu ñaar, dama lay wax ñaar yooyu seetlu. Armeelam yii ne sama kanam, 1914 la ba tey ñu ngi fay suul, feesul. Waaw, kii dugg si léegi xam na ko naan Pape Mama Fall. Kon li ma am na firnde, xam na ko xam Balla Gaye, xam nga kii Lirou Diane, ko xam Lirou Diane xam nga Pape Mama Fall. Barke dem man ak moom ñoo nekk këram, jigéenam gaañu, Pape Mama Fall dénk ma ko, ma suul ko fii àjjuma, ma suul ko àjjuma, samedi, dimanche ñuy samp table bi, armeel bu pëtax, ñun ñëpp ñu xool fekk nu fa kenn. Xam nga loolu du loolu day fen. Ku mu neex gëmal, ku mu neex, loolu si sa problème la. Mais li wër mooy armeel yi 1914 la ba tey. Armeel Yoff le 29 août 1909 la Baye Laay waxoon, kon yàgg na. Bi ci des, Baye Laay li mu santaane, boo xoolee géej gi diggante Ndar ba Mbaaw, géej gaa ngi lekk rek, mu ngi lekk di yàq, te def nañ fa lu ne pour arrêter géej gi, mais fee Baye Laay tëdd diggante ma géej gi, bantu almen nekku fa. Mais lu tax yàqul taax bi? Lu tax yàqul taax bi? Kon la mu waxoon am na. Yàllaa ma yónni, maay xeyra xalxilaay, maa weexoon démb ñuul tey. Kon day moom la. Sëriñ Bamba, Sëriñ Touba nee na ku yor ru rek sa loxo, si sama loxo laa ko téye. Soo ko dee na nattu nag bëgg di nga weddi bay bëgg dee. Sëñ Bamba nee na maa toog ëttu Yàlla wax ak moom. Seydi Hadji Malick nee na man maa xam yonent bi dundam ba ni muy dugg biir suuf, xam naa lan la. Kon ñun mag ñu baax ñooñu la ñu am. Mais dof yi ne ci réew mi, mag mu wax ñu weddi ka, te seen maam demut fenn, demul fenn. Dañuy wax rek, xëy di saaga nit ñi ne ci internet bi, di saaga ay jàmbur nga xam defuñu la dara. Te saaga boobu, mais boo amee fit da ngay ñëw seen kanam nga saaga, su boobaa doo ko defati. Murit yi nga xamante ni ñoo la gën a départ, boo fi ñëwoon wax seen kanam, su boobaa di nga am leneen lu la dal. Li am ci solo ci àddina, soo gëmulee dara neexu la, maandul nga téye sa bopp. Mais liggéey mag ñi mënoo, toute façon kenn mënu ko arrêté. Seydi Hadji Malick dafa ni wal këhfu maa darabat unsan wala sakaran maa xaadiman haaba min xaybin wala yelumi. Dañoo mag ñaa ngi noonu. Sëñ Babacar Sy nee na amoo parfum, dendal ak soxna Ndeye Khady mi ngi xañ parfum mu yóbbaale la, dendal ak Ousmane mu yóbbaale la, Alassane mu yóbbaale la, comme ça nga am sac. Mais li gën a bon mooy feebar bi ñu dal, muy feebaru xol. Dafa am ñu seen xol moo bon, mënuñu digérer kenn. Foo leen fekk ñu ngay ngër ngëri di mer ak expliquer, mais Yàlla mi def def na ko pare, nit ñi mënoo leen dara, kenn yore fi kenn. Gëm Yàlla te topp ko rek moo fi ne. Maa ngi jégalu ci wax ji.
Président ñëw fi démb, yow yaa ko accueillir, mu ñëw nag daal di toog ak communauté Layène, porte parole bi, waaye daal di sàkku ci moom ngir wéet ak moom, ngir waxtaan ci loo xamante ni jàpp na ne ay projet la. Wéet nag la ñu wax, kenn xamul lan la ñu wax ci biir, waaye jàpp naa ne projet la wala ak loo xamante ne yow jàpp nga ni mën na am fu mu yóbbu jeunesse bi, ndax gis nga seen contrat yi nga xam ne signé nañ ko fii ak bitim réew, jeunes yi yaakaar leen, fal leen. Donc loolu est-ce que bokkul ci li tax président bëgg toog ak porte parole waaye waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllu jeunesse bi nga xamante ne ñoo nekk ci Layène, ndax jàppoo loolu?
Waaw, loolu yëpp mi ngi ci, parce que ndaw bu dara tam tàng nga bëgg faj dara mënoo ko faj, baaxul. Gor dëgg nga bëgg faj dara, nga làmb sa poos fekkoo fa dara, neexul. Mais nag ki ëpp alal ci àddina, ki gën a riche, denc ay milliards, mooy ki doylu. Soo doyloo lu waay yor nga yéene ko, di nga am jàmm. Mais soo doylu lu waay am nga teg ci sa bët, di nga am problème. Ndaw ñi nag, ñaanal leen seen métier bënn ba pare. Des fois nag nit mënoo am métier xëy di saaga nit ñi, da ngay sonal nit ñi. Mais bu sa jàng bënnee, sa métier bënn, te loo yor, sëy naa laay sama mag da daan wax naan booy jaay picc sax wala këriñ, nee na fexeel nga def ci sa fulla ak sa jom, Yàlla def ci barke. Te barke boobu moom lañ doon wax président démb. Xale yi ñoom nañ leen dimbali, xale yi nañ leen taxaw ba pare ñu bàyyi fayunte beeg yaa ma ne maane la, ku ne di saaga amul solo.
Addina amul solo. Barke démb Macky Sall fii la toogoon, jóge na fi, moom moo fi toog, dafiy jóge, keneen toog. Balaa booba nag nañu rafetal. Man ñiy saagante seen biir rek laa comprendre, saaga yi pour lan la, amul benn solo. Li wóor te wóor, barke bàyyi laay, billaay wallaay, kii fi toog muy Jomaay mënul satisfaire nit ñi, mënta ne. Léeg-léeg nga dégg ku ne ci kër am xaalis, sa rakka ñaan la wala sa jarbaat ñaan la, nga ne ko li ma war dama ko ñafe, fekk am na ku ñafe ni yow, Yàllaa ko mayu rek. Ah, foofu laa affaire nit, Yàlla mooy may, ah, moom mayul kii rek. Mais président Diomaye dañ koy ñaanal mu am mission am baax, mais pour mu satisfaire ñi ni mënta ne. Il faut dire la vérité quand même, mënta ne. Su fekkente ni dama la ñaan nga may ma, kay ñaan la mayoo ko, nga mere ko, mais Yàlla may na kee mayul kële, xanaa da ngay mere Yàlla. Kon Yàllaa fi ne, kenn new fi. Maa min daabatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Yàlla moo yor xéewal yi di ko joxe. Suñ Fàllu Mbàkke nee na ku fi ne ba déwén lekk ba déwén, Yàlla rek fi ne, kenn new fi. Li may wax daal, boo bëggee féex, mën nga dem pharmacie jënd garabu bëñ biy metti, garabu bopp biy metti, waaye dem naakaan jaay ma garabu xol biy bon pour sa xol féex, noo amul. Fi xulubihim maradun, xol yu feebar, fa saadahumullaahu marad. Boo feebaree, Yàlla ne dama fa saada, dama koy gën a yokk nga feebar, ay détails ngay dund, ay jafe-jafe, te Yàlla muy def def na ko pare. Président ñëw na fi démb ci jàmm, te sàkk woon na ko bu jëkk, mais mënul woon ne man mii di doomu xalifa bi rek, mën naa ne 17 ans teguma ko bët. Xalifa bi 17 ans teguma ko bët. Ñoom ñii toog dëkk Cambérène xam na li may wax. Ñu bëree bëri photoom la ñuy gis, xamuñu ko. Nature boppam la ba muy nekk bitim réew ba ni mu ñibbisee, loolu mooy nature boppam. Lu nit ñi war a def, maandu nee mu def sax jàngale la de, maandu téye boppam. Waaye nit ñi nanu maandu, am net nit ñi nanu maandu. Xalifa bi dafa maandu ba téye boppam. Bu fekkente da nga fiy nekk di wax, boo royee ci xalifa bi doon problème. Ku roy sëñ Muntaxa doo mer, moom day reetaan rek. Sëñ Muntaxa foo ko fekk day reetaan de. Mais soo demee jamono jay la nga jël rajo naan sëriñ ci dañoo bëgg intérêt. Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides, xalifa Xaadimu Rasuul, milliards yi ci gannaaw, ban intérêt lay wërati? Mais quand même da nga yàq sa wax. Boo demee ci sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour, borom fulla ji, nitu dëggu gi, nitu dëgg ga, nitu dëgg ga, nitu dëgg ga, soo fa demee di nga xam ne sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour fulla googu dëggoo moom soo bàyyi la. Sama sëñ Babacar Sy sama baay la, Serigne Babacar Sy sama baay la, maa yi ñas sama baay la, suma xam man loolu laay wër. Ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu rek laay wër ci àddina. Kon loolu rek mooy Sénégal.
Xuntuma, gaa yu bare bëgg xam lu waral xuntuma, nit ñi dem di fa siyaare, ak lan mooy taarixu xuntuma, lan nga nu ci mën may?
Xunta mi, xunta mi, amin amin, xunta mi, xunta mi, bàyyi laay yaramam nekk fa woon, soyons clairs.
Baax na, waaye civilisé baax na ci.
Bàyyi laay yaramam nekk fa woon, leeram moo fa nekkoon. Il faut nit ñi déglu. Mais après maa ngi jàkkaarloog sa àddina bi yëpp. Fee nan la tudd? Foofu nu mu tudd? Am na caara yi fii Cambérène la, fële Yoff la, mais foofu bàyyi laay feeñ nu mu tudd? Almadi. Lu tax mu tudd Almadi? Ba pare pourquoi ñaari géej yi diggante Pointe des Almadies? Soo ñëwee ci géej gii am na lu ne foofu, tubaab bi tudde ko Bermude, la bras des diables, ña nga xam ne loxo jinne la ko tubaab bi tudde, parce que bateau du fa jaar, avion du fa jaar. Bàyyi laay feeñ foofu. Lan moo tax jant bi di fanaan ci fii? Lu tax? Lu tax Ndakaaru neex? Lu tax ñëpp bàyyi fi nu dëkkoon ñëw toog fii? Féex mi fii nekk fi dafa am fen. Sallallahu alayhi wa sallam. Mais kuy weddi weddi loolu sa problème la rek, amul problème. Mais li wóor mooy xunta moo bàyyi laay yaramam new fa, leeram moo fa nekkoon pendant junniy at. Bi mu fa nekkee am na ay volcan yu ne ci gannaaw, leeram moo ko nag mi nelaw.
Ba léegi ñu ngi nelaw, dañoo biddanti.
Lii ba jàmm la.
Lii ba jàmm la.
Gis nga leer googu la defoon, def lumière di wër, di wër, muy wër. Bi ko mag ñi laajee sa leer gi lu mu doon wër, mu ne di seet ci ban xeet laa war a dal. Ñu ne ko est-ce que bi nga seetee gis nga? Mu ne ah kay, gis naa xeetu lébu. Fii ngay xama ni dëgg la. Yeneen xeetu du caagi ni baaxunu, mais lébu ni nu meloon, ren di gàtt, tuur géej, wax ak jinne, jël soow tuur géej, def ni ngay def, di jaamu ay xërëm. Makka looloo fe xewoon, jaamu ay xërëm ca Kaaba ga. Bàyyi laay ñëw, am na leket gu ne woon Yoof, ku ma sa judd ñu dëppale ko. Ba bàyyi laay juddee ñu dëpp ko, leket ga dafa toj. Am déet? Bi mu ñëwee Almadi, jóge fa foire fi mu nekk, Ak foire bi fi mu nekk ak aéroport international, boo xoolee foofu la jóge woote ajiboo daay lay mooy bis bii. Yaayam génn àddina, mu am 2 fan, 3 fan, sang bi yuuxu ajiboo daay lay laay Maxtaar. Ku ñëw Cambérène xool plage bi, xam ne lii du ay caaxaan. Léegi nii ku dem Ngor, ña waroon dem, dem nañ ci 10 heures pour am place. Su Ngor jeexee dafay mel ni Arafa gu taxaw, nga xamante ne mag ñi defal nañ ñu lépp, ñun nag ñoo dëgër bopp, waaye de toute façon Yàlla def na li muy def ba pare, loolu rek am.
Jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci dalal bi ak disponibilité bi.
Sama soppe kontaan nañ mooy yéen seen télé ba laa bokk.